Maanaam mi ngi dal ci kaw sanadiidu Qurayshin yi, sangi Quraysh yi. Dañ fa nekkoon di bàkku ci kaw yonent bi, liñ am ci alal, am ko ci teraanga, mënuñoo torox. Yàlla wàcce aaya ji ne ko yonent bi ba ma ak ñoom, danaa leen toroxal de. Xam nga léeg-léeg koo téyewul ne ba ma, te fekk téyewoo ko sax, bàyyi ma ak moom rek, te fekk pourtant téyewoo ko. Arab day waxee noonu nag. Yàlla ne yonent bi bàyyi ma ak moom, te xam nga ne Yàlla, yonentu mënta téye Yàlla. Moo tax mu ne ko wazarni, bàyyi ma, wal mukazibiina, ak way weddi ñi, uli naamati, ñay borom yi xéewal, wa mahilhum, na nga ndànku leen, xalilan, lu néew. Danañ xam ne inna la day naa aji nekk la fa ñun an kaalan ay jéng. Danañ xam ne inna la day naa aji nekk la fa ñun an kaalan ay jéng, wa jaxiiman ak safara, wa taaman ak ñam, daa xusatin bay borom ak fatta mooy sa xuum, wa azaban ak mbugal aliman bay borom ak mettital. Kañ la? Mu ne yow ma tarjufu, bis boobu dana rëngi-rëngi al ardu suuf, wal jibaalu ak doj yi, wa kaanat mujj al jibaalu doj yi kasiiban di beeñ, mahilan bu gebbeeku. Innaa naka ñun Yàlla, arsalnaa yónni nañ ilaykum jëm ci yéen waa Makka rasulan yonantu, shahidan muy shahid muy aji seede, shahidan muy aji seede alaykum ci yéen, kama arsalnaa comme lañ yónnee woon ila Firawna jëm ci Firawna rasulan ndaw. Fa asa mooy na Firawnu Firawna ar rasula ndaw loola di sayduna Muusa. Fa axasnaahu mbugal nañ ko moom Firawna axsan ak mbugal wabilan gu tiis. Fa kayfa tattaquna, naka ngeen di mën a teetee yéen waa Makka, yéen ñi weddi, in kafartum bu ngeen weddee yow man bis, naka ngeen ko mën teetee bis ba nga xam ne yaj'alu dana mujjal wil daanu xale ya shiiban ñuy way béjjaaw ngir ak tatak njàqare. Asamaawu asamaan mun fatirun borom ak xotteeku la bihi ca bis boobu. Kaana nekk na waxduhu dëxalab Yàlla mafuulan di luñ def de. Kon bu ngeen fi weddee yonantu bi comme ni Firawna weddee woon Muusa, bis bi nga xamee ne nii maa ngi préparé samay jéng ci yéen, taxalaale safara ci yéen, am garab goo xam ne mooy nekk seeni ñam muy zaquum, bu ngeen ko lekkee mu takk ci seen bëli gi du jàll te dootul mën a demati. Loolu nag moom laa leen di xaaree, te su boobaa danaa leen mbugal ci mbugal mi yépp ni ma mbugalee woon Firawna ba mu weddee Muusa. Waaye nag mënu leen a mucc ci mbugal moomu su ngeen weddee. Fa kayfa tattaquuna in kafartum, bis bi nga xam ne buñ ca yeggee njàqare ga bu fekkoon xaleel bu ndaw mën na koo tax a bee jaaw, ndax kat njàqare day tax a bee jaaw, day tax a teel a bee jaaw. Léegi nga gis ñoo xam ne 40 ans lañ am, fekk bee jaaw nañ ñi 35 ans. Mooy coono, dund ci coono ak dund ci ay naqar ak ay jafe-jafe, ku koy def rek sa bee jaaw dafay gaaw. Yàlla nag waxee noona, waaye foofa sax xale du fa bee jaaw, ndax xale ya duñ togguñ leen dara ba ñuy bee jaaw di dem yooye. Waaye dafa bëgg a wax ne njàqare ga fa ne métti na métti goo xam ne mën naa taxa bee jaaw xaleel bu ndaw. Kon xale boo am 10 ans, am 5 ans, bu ba weexee fur ngir ak njàqare, njàqare googa tiis na. Yàlla nag nee na njàqare googa mi ngi leen di xaar yéen yéeféeri bu ngeen gëmul Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla tofal ca ne inna haadihi, naka aayaat yi nekk ci saar wi ak yu mel ni moom, taskiratun ak waar la. Fa man shaa, ku mu neex, ittaxasa na jàpp, ila rabbihi jëm ci boromam, sabilan yoon. Kon nag soobu leen ca yoon woowa. Inna rabbaka, naka borom sa, yaalamu xam na ne annaka naka yow taqumu.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Salaamaaleykum soppe xarit yi, yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye, di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsir Quran yi, numéro bii di daw suuf, mën nga ñu si envoyé message WhatsApp, incha allahu rabbi di nga si jot.